Ñu dalal sunu gan Mamadou Goumbala, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay gërëm di nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Da nga yëngu ci wàllu politique ci parti bii di Réew Mi, parti Idrissa Seck. Yàgg ngaa jaar RFM Matin doon xas Macky Sall, waaye fan yii yaa ngi koy tagg. Xanaa li gone yi wax rek, looy wax waa koñ ba?
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi Ahmad wa sallim. Ñi niy déglu ak ñi niy ges, ñi nekk Sénégal ak bitim réew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Li may wax koñ ba rek mooy li Malal Fou Malade waxoon waa koñ ba rek laay wax bu ma demee. Xamoon nga ko.
Mooy lu mu?
Ah, wax ne lii laa nekkoon, léegi ànd na ma ak Idriss Seck, mu ànd ak Macky Sall, Macky Sall laa àndal. Loolu koy leer na, wax naa ko fu ne.
Moom kay moo jaaxal ñëpp.
Ah, waru leen a jaaxal. Ndax nit dafay nekk ndox ba yàgg mu nekk lumbu, ba yàgg mu màgg ci biiru yaayam, ba yàgg mu génn di màgg di màgg ba dee. Donc nit mutation la nit war di nekk. Nit warta nekk dans une station permanente. Même nit ku baax sax buy nekk wàll yu day def ay étape, di def.
Moom koy naka yekk xamoon na ni noonu nga koy layee.
Ah, du lay loolu, dama la ko wax rek, noonu la demee, addinaa demee noonu.
Loolu du wax de, ma ne ko li nga wax ni moom taxawul moom mbir yi transhumance.
Babacar Fall, ba nga nekkee lycée Kaolack, sama rak Ousseynou di la jàngal, bokkut ak léegi, yaa ngi nekk ay mutation.
loo ci mën a
Noonu la addina demee yow itam.
Fii waxi kàddu la ñuy wax, sàmm kàddu moom la ñuy wax fi ñu toll nii.
Mais sàmm kàddu mooy lan? Da ngay wax en fonction d'une circonstance bien déterminée. Circonstance ba bu changé, il faut sa kàddu changer, c'est tout, mu ngoog. Bu fekkee yow bi ngay wax situation bi lii moo nekkoon, ngay wax ca loola, après situation bi évolué ba nekkaat ci beneen situation, mais wax ji du mën a nekk benn ndax situation yi nekkul benn.
Est-ce que Nit dina doxale noonu, wax lii tey, suba nga wax ëllëg, say waxu tey waroog say waxu démb? Loolu gor du def doxale noonu.
Xam nga nit nit nga wax de, man du ma yonent, nitu kese laa. Donc gannaaw xoolal sama bopp bi, ba may jóg a juddu weexutoon, léegi mi ngi weex. Danaa toog xañ na ba bopp bi set wecc, duutuma mën dara, ma wàccub liggéey, ñu dugal ma ci biir suuf, ma nekk ay yàq kese, et cetera. Nit dafay évoluer. Ndox ci boppam bu toogee ci benn station, kenn duutu ko naan.
Vraiment kii vraiment
Addina, la vie est mouvement.
Vraiment kii du yow.
La vie est mouvement, Babacar Fall. Vie mouvement la, munoo toog rek ci benn barab. Xam nga damaa jóge sama kër ba ñëw fii di wax
Daa mel ni li ngay waxee ni sax dëgg-dëgg am nga kersa ci wax ji.
Barke Sëñ Touba, awma ci benn kersa. Looloo tax ma ñemee ñëw face ak yow. Xam naa li nga may wax bi may ñëw, awma ci benn kersa. Àddina noonu la demee, munoo nekk ci barab rek ni aw ne aw ŋar sax fa dàkk, amut kuy sax dàkk amut.
Non, maanaam bala ñoo yegg sax ci Idrissa Seck, yow Mamadou Goumbala la ñuy wax, PS, AFP, Grand Parti, tey jii Réew Mi itam.
Waaw, fii mu ne bu ma àndutoon ak Idriss Seck, il faut ma nekk beneen parti. Ëllëg nga limal ma parti boobu muy cinq parti, loolu it bëgguma ko.
Léegi Idriss Seck ci boppam, dem gi mu dem fekki Macky Sall jural na ko ñàkk a wekk ci askan wi. Ñu bëri rafetlu wuñu taxawaayam. Nii nga doon def rek la doon def, xas Macky Sall, tudd ko tur wu ne, ba ci mbëru làmb naan ko wàccaaca. Tey mu fekki ko, ànd ak moom di noos. Loolu itam, est-ce que yaakaar nga ni seen parti bi am na ëllëg gu leer?
Xam nga noos bi moom yaa ko wax, kooku moom yaa ko wax. Xam nga yéen journalistes yi da ngeen di nekk seen studio yi, nekk Ndakaaru, nekk dans une bulle, defe ne li ngeen xalaat ak li ngeen di wax moom la waa réew mi wax, moom lay waa réew mi di xalaat.
Waa réew mi wax nañ ko ci mbedd yi, wax nañ ko ci salon yi, wax nañ ko ci réseaux sociaux yi.
Du ñëpp, am na ñu ko wax. Réseaux sociaux, c'est 15 % de la population. Bu fekkee mat na ko, réseaux sociaux yi du dara, c'est 15 % de la population. 60 % des Sénégalais ne savent pas lire. Donc réseaux sociaux yi du ñëpp. Yéen daal yéenay nekk fii, yéen journalistes yi, di demale ak a fekkale ak a taqale. Ak nee na
Def leen, yéen politiciens, def leen seen mën ne te bàyyi.
Déedéet, yéen a yem, yéen a ñu a yem.
Ni ngeen mel rek la ñuy wax.
Déedéet, yéen a
Léegi morale politique, la morale dans tout ça, morale maanaam gore, wax gore, wax ju dëggu, wax ju gore, loolu foo koy teg dans tout ça, morale? Léegi bu fekkee ne lu neex waay def, lu neex waay, tey nga wax lii, suba nga wax lele, ànd ak kii, suba ànd ak kële, loolu morale nan lay demee léegi?
Xam nga jéen, yéen journalistes, yéen politiciens yi yem, ñun ñoo bokkub teen, ñooy jaxasooy goj, ñoo bokk jikko. Yéen ak ñun a yem. Da ngeen di demale
Te nga noo baat te tontu rek ci seenu laaj. Idrissa Seck, lu tax mu fekki Macky Sall?
Li
Dafa réew mi ko tax a jóg wala ak laati gaafa ko yóbbu ci Macky?
Ba mu Idrissa Seck di wax, yéen ñépp nga fa. Idrissa Seck li mu wax keroog maa nga fa woon.
Dane situation Sénégal ci boppam, situation nationale bi ak internationale, ak jànkonte yi ni jànkonte ak les difficultés présentes et les difficultés futures. Loolu moo tax Idrissa Seck bëgg-bëggam ak ambition.
Difficulté démb yi, difficulté démb yi, jafe-jafe yi démb yi taxu ko woon a fekki Macky.
Déedéet, démb ak rey, xam nga ni situation actuelle internationale ak interne bi ni mel bokkut.
Léegi moom dem gi mu dem fekki Macky, toog fa mu toog ci bopp Conseil économique, social, environnemental, lu muy yokk réew mi?
Lu mu yokk réew mi? Nit ku yokkut amut. Xanaa la ngay yokk.
Wax ñu rek lu muy ci réew mi.
Lan lay yokk Idrissa Seck am na melokaanu boppam, am na xam-xamu boppam, am na jëfi boppam. Bu demee na mu mel ak na mu xam ak équipe ba mu fay nekk, loola lay yokk réew mi. Kantaa nag bëgg loo xam ne day yokk réew mi, ngeen gis ko daar daar munta am, ndax munoo xëy ne tooba saxal wala ma sulli, amut fenn. Yéen ici bi ngeen di def RFM, au début télévision, rajo ngeen amoon, ba yàgg ngeen am télévision, ba yàgg ngeen am observateur. Addina noonu lay doxee, day yokku. Nit ku dikk, sa xam-xam ak sa man-man, foo nekk da nga ko indi. Idriss Seck am na expérience politique, am na expérience administrative, am na expérience dans le monde du travail. Bu dikkee, il va imprimer sa marque au Conseil économique et social. Conseil économique et social, ku ne xam na ne liggéeyam mooy lan. Am na fa ay division yoo xam ne ils réfléchissent sur les problèmes qui dañuy xalaat ci problème yi nga xam ne mooy Sénégal. Mën nañoo xalaat ci mbay mi, mën nañoo xalaat ci napp gi, mën nañoo xalaat ci xale yi émigré ak yooyu, di proposer ay solutions. Idriss Seck bu dikkee dana imprimer sa marque, mais nag il faut du temps, comme disait Mitterrand, il faut donner du temps au temps pour nga gis résultat. Yéen nag da ngeen a yàkkamti. Lan lay indi? Kii wax ko fii, kii wax ko fii, kële wax ko fii, kii wax ko fii, dana indi dara. Muñ leen toog leen.
Moom daal lees seetlu mooy gëddu bi Idrissa Seck ak yéen ñi ànd ak moom wàññeeku na bu baax ci réew mi.
Moom nga defee rek, da nga koo defee parce que amoo benn preuve matérielle boo ko mën a mesurer. Ñi nga xam ne ñoo ñun suñuy àndandoo lañ ak ñi nga xam ne suñuy soppe lañ, nee na ñu waaw góor. Bis bu set ay nit nee nañ ma lii ngeen nekk moo gën ànd ak Macky Sall liggéey, moo gën ngeen di seng yaayoo ak moom di xiiroo ko xeex.
Mais dans le même temps aussi, ñu bëri ñu àndoon ak Idrissa Seck, ay alliés fa lañ ko bàyyi. Bi ñu demee ci fekk Macky Sall, dañ ko bàyyi ne ñoom opposition bi.
Allié Allié Idriss Seck amut. Idrissa Seck, c'était Idi 2019, au lendemain des élections. Mën na alliance bi li ci des bareetut ay ca amutoon. Alliance bi jeex na bi élections yi jeexee. Nañ waxante dëgg na te ñi allié Idrissa Seck yu ci bari, bu ñu amoon, bu ñu mënoon a demal seen bopp, du ñu ñëw. Loolu laa la bëgg a xamal.
Ay Cheikh Bamba Dièye ak ñooñ, kon da nga bëgg wax ne tekkiwuñ dara.
Maa ne waxuma tekkiwuñ dara. Mais Sénégal Est-ce que mën naa la wax leen, grand parti bàyyiwul Idriss Seck ba tey.
grand parti ak ñeneen.
Ñii nga xam ne ñoo naan bàyyi nañ Idriss Seck, li ma leen di ñaan, ñi ngi daw di wut ay coalition fu ñu ànd. Élection yii ni jëm, muy élection municipale, élection kii législative, nañu dem seen liste bopp, bañ a def ko la coalition. Kenn du ci am benn député, kenn du ci dem départemental. Ñii ngay wax, dama lay wax, Boubacar Camara, keroog gis naa ci Sen TV muy ŋàññi Idriss Seck, di ko tudd naan Idriss Seck, c'est le prototype de la tortuosité. Dama koy tontu nag, ndax moo tudd Idriss Seck, moo tudd réew mi. Bu ko defutoon duma ko tontu. Boubacar Camara, ba mu defee parti ba tey, ban élection la mës a dem moom dong? Ban élection? Boubacar Kane kum Camara ku mu àndal.
Loolu jotewul ak dara ak li mu wax.
Du la indil dara. Donc ñooñu, c'est des gens qui polluent la démocratie.
Soo tontu Méngoowul ak Kàddu yi mu yëkkati.
Ah déedéet. Si, kaddu ya man maa ngi ko doon dégg. C'est des gens qui polluent la démocratie. Moom na demal boppam aux prochaines élections, liste boppam. Xam nga Sénégal dañoo waroon parti ku constituer parti at élection ba ca topp nga dem ci sa propre bannière. Bu ñu ko defoon, yëf yi dana leer. Ñii di wax ay coalition yëpp yoruñu dara. Coalition yi fi nekk fii mu ne, mën naa la leen limal. Mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ak la mouvance présidentielle, coalition PDS et sa galaxie, muy Decroix Diop ak Pape Diop, c'est une belle coalition. Coalition Sonko, Sonko bu defee coalition dana am coalition. Ñi ci des yëpp ay petite coalition la, wala ñoo xam ne xam nañ ne ñoom dong bu ñu demee du ñu am dara, ñuy wër di naan dañuy dajale opposition. Dañuy Ah, Khalifa Sall, c'est un gros morceau.
Khalifa Sall moom foo koy boole moom?
Et je demande solennellement au président Macky Sall mu seet nan lay def pour tinki Khalifa Sall au niveau de l'Assemblée. Nañ wote une loi pour amnistier Khalifa Sall, amnistier Karim Wade, ndax maanaam Sénégal da nga koo ba Macky da koo bëgg, président Macky da koo bëgg a apaiser. Boo bëggee apaiser yi nga xam ne nit ñi dañ koo gis comme des gestes antidémocratiques, da nga koy dindi.
Mais Goumbala, Goumbala nag artiste dëgg nga quoi.
Ah, moom laa bëgg a doon de, Yàlla na ma ko Yàlla def.
Léegi.
Khalifa Sall nag, dama laa bëgg a wax, sama rakk la, sama xarit la, te amal naa ko njukkal. Dama ko bëgg ci sama xol. Ñu nekk Parti socialiste pendant des années, sentiment yooyu nit mënu koo dindi, waaw.
Léegi Idrissa Seck dugg na, ñu naan Gàkku mi nga xam ni moom nga bokkaloon parti ba mu koy sos, jóge AFP bi leen Moustapha Niasse dàqee, ñu ngi naan ma ngay fëgg buntu Macky, dina dugga.
Ah, man daal gis naa ci journaux yi ak yéen, Gàkku mi nga xam ne da nga naan maa ànd ak moom grand parti, maa ko def. Gàkkoo àndoon ak man le 10 mars 2014 bi may jàmmaarloog Moustapha Niass à 11h. Gàkku n'était pas à cette réunion. Loolaa la bëgg a xamal. Grand parti, c'est moi. Ba ma demee léegi, xam nga ne grand parti am na changement yu fa am. Kon boog Gàkku, man maa def grand parti jox ko Gàkku, ndax maa doon wax ba nit ñi ñëw, waaw. Loolaa la bëgg a xamal.
Léegi Laaj bi mooy ba xam yaakaar nga ni dina duggam du dugg.
Gàkku buy dugg ak bu dul dugg, wax dëgg sama yoon newu ci. Sincèrement, mënuma cee wax. Léegi daal nañ yoon yàgg, mi ngi ci sun kanam. Buy dugg danañ ci xam dara, bu dul dugg danañ ci xam dara. Loolu moom amuma ci commentaire.
Léegi liñ ne Idrissa Seck dafa sol ndox moo tax mu dugg ci Macky Sall, loolu da nga koy dëgg la?
Lan?
Maanaam sëngeem ci wàllu koom moo ko tax a yóbbu ci, moo ko yóbbu ci Macky, ak yow mii sax ak ñeneen ñi, coonoy àdduna ak mbas mi itam li mu leen laal ba jamono naqari tax ngeen fekki ko.
Babacar Fall, yaa saf xorom dëgg-dëgg. Xam nga ñooñu ñu koy wax, tous ceux qui disent ça, c'est des adversaires de Idriss Seck. Gis naa benn journaliste bu nekk 2STV ak keroog maa ngi gis ay sama xarit yooyu nga xam ne ñu ngi ci émission Ndumbelaan, dégg nga, di rivaliser ci ay qualificatif, Idriss Seck dafa amul lii, dafa amul. Ñoom ñooñu ñépp di ko wax, Idriss Seck leen tane, ndax Idriss Seck ba muy nekk multimillionnaire, ñoom ñooñu kenn amu ci ñaari dërëm. Te Idriss Seck ba muy dee, même bu duggee ci Macky bu dugg, dana am oto, dana am kër, dana am dépasse. Idriss Seck ñàkkul dara, ndax d'abord borom kawar bu ñuul la, te un homme politique, tant qu'il est debout, il n'est pas fini. Loolu laa la bëgg a xamal. Ñoom, ils se trompent, ils prennent leur désir pour des réalités. Wax leen ko.
Sànq yaa ngi wax ne da nga bëgg président Macky Sall, li ñu koy ñaan mu def amnistie, baal ñoom Karim Wade ak ñoom Khalifa Sall. Mais bu boobaa nan ka la ñuy def ci wàllum yoon? Parce que xam nañ ne yoon moo leen daan, ndax dañu gis ne dañ leen tuumaale dañoo lubal alal réew mi, ñu teg leen ni daan. Tey nga ne loolu yëpp nañ ko faas. Est-ce que du ne diilu politique baara yëgoo daal léegi daal réew mi politique kese la, boo nekkee politicien lu neex def daal doo ci fekk?
Mas naa fàttaliku France ci affaire Henri Emmanuel yi, ba mu defee lu mel noonu ci Parti socialiste, ñu enquête ko, dégg nga, décevoir ko ci mandat yu mu amoon, ñu nangu ko. Xam nga lu politiciens yi bañ dajee lu ñu wax? Ñu ne lii Henri Emmanuel yi def ñu jàpp ko, ñun def nañ ko, dañoo jàppul, nañ am amnistier ñëpp tey financer les partis politiques. Parce que Khalifa Sall li mu def au niveau de la mairie, bu ñu ko defoon avec une loi, kenn du ko jàpp, ndax ña fa jaaroon ñëpp moom lañ doon def. Donc du moom dong. Du moom dong, déglu rek, du moom dong.
Jaarul yoon moom.
Jaarul yoon, maa nga woon ca procès ba du début à la fin. C'est vrai que jaarul ñoom, mais nag Sénégal buñ seetee depuis 1960 ba léegi, ku fi lekk xaalis jaaroo yoon, ñiy dund bu ñu leen jàppoon, kon dañuy dem ba ca désert wu gannaaw Matam, ñu tabax fa kaso boo xam ne bi 10 kilomètres carrés la. Kon ñëpp la ñuy tëj. Sénégal, ku fi lekkub xaalis, ñi fi lekkub xaalis ñëpp, bu ñu leen doon dajale fii mu ne, mat nañ au moins 500 000 personnes.
Li ngay wax ni garaaw na, yéeme na.
Yéeme na, mais c'est la réalité. C'est la triste réalité du Sénégal.
Kon
et malheureusement, c'est ce qui se passe dans tous les pays du monde.
Idrissa Seck tam lekk na xaalisu réew mi ci lu lewul.
Dama ne ñi ko fi lekk ñu jàpp leen laa wax, ak ñi nga xam ne taqal lañ leen, bu ñu leen seetoon jusqu'au bout. Président Macky Sall, yéen a dégg fii mu ne j'ai mis le coude sur certains dossiers. L'OFNAC jóg, CREI yi jóg, ñu bàyyi ñëpp. Donc kon mën na ñëw bàyyi ñi ci des, on remet les compteurs à zéro, ñu seet nag léegi nan lañ mën a def.
Est-ce que Idrissa Seck loxoom set la?
Man de musuma jàpp ci loxol Idrissa Seck ne ab sàcc ngi, musuma koo def. Te Idrissa Seck it, bi ñu ko fi taqalee liñ ko taqal ba mu dem, non lieu la am. Yéen xam ngeen ne non lieu lañ ko defal. Bu fekkee da ngeen di wax justice, wax leen loolu, non lieu lañ ko defal. Non lieu mooy koo xam ne kii defoo dara, amuñ lenn luñ lay toppee. Moom la ko justice defal. Te c'était la justice de Ablaye Wade qui n'était pas tendre avec Idriss Seck, ndax Idriss Seck, man gis naa fii Farba Senghor dem badigeonné këram, maa ko fekke, maa dem ba fekk ko fa, gis ko. Idriss Seck, ancien premier ministre.
Ndéef la fa sànni woon rek, ndéef.
Déedéet, maa fa nekk, yow ne woo fa. Maa dem ca kër ga, sama benn xarit moo ma téléphoné, ma dem fa fekk fa ay sébrit la, Ay deret ak i butiit la fa Farba Senghor tuur koñ ba bépp xasaw xun. Sama benn xarit téléphone ne ma: "Gumba la, kaay xool, xoolal suñ quartier bi." Ma ñëw fekk ko fa, noonu laa ko fekk. Te li ma la bëgg a wax, Idriss Seck, un premier ministre boo xam ne bii li mu def, c'est dans l'exercice de ses fonctions, nga convoqué ko dig yóbbu ko prison, loolu c'est pas un déni de droit.
Wàcce nañ ko.
Wàcce nañ ko, mais dañ ko waroon a yóbbu kii de l'État juge ko, ndax bi muy def loolu booba il était premier ministre. Déni de droit lañ ko dindi, mais nag.
Jaar na yoon ndax haute cour de la justice.
Déedéet, haute cour de la justice demut, yëgut. Ali Lo moo ko yoroon, xam naa ko. Ali Lo moo yoroon haute cour. Haute cour dañoo wote, mais haute cour yëgut. Maa Ali Lo moo nekkoon président.
Léegi Faf sax lañ ko dénk Conseil économique et social.
yëgut.
Tey la Assemblée nationale di tàmbalee li ñuy wax marathon budgétaire. Xool bànqaasu nguur gi bu ne ñaata lañ ciy dugal ca koom. Faf sax tombe gi Idrissa Seck daa yegg si ñu yokk koomu Conseil économique et social, jóge ci 6 milliards ak nangam dem ci 7 milliards. Ah, am na solo de, ah.
Li ma la bëgg a wax, loi de finance bu ñëw, budget national de yokku, budget ministère yi yokku, yi ci des ñu wàññi ko, mais yokku moom budget loolu la baaxoo. Budget dans un gouvernement yokku la baaxoo, ndax le budget national day yokku. Loolu laa la bëgg a xamal.
Maanaam li ma bëgg wax mooy poste, maanaam kees gi ñu dénk Idrissa Seck yokku na, loolu laa la wax.
Boo demee seetal ministère yi ci des, ndegam seen poste yokku na. Xoolal ministère yi, à l'époque c'est le ministère des finances qui gérait les dépenses. Léegi ministère bu ne yaa yor sa xaalis, yaa koy gérer sa bopp. Loolu c'est une avancée démocratique et ça facilite l'exécution des opérations. Affaires yi, mission yan mission encore lañ joxaat Idriss Seck yoo xam ne conseil économique amu ko woon? Peut-être xañ na dañ ko joxoon des missions nouvelles.
Moo ne Macky Sall da koo woo jox ko ëmb ne ko géral ma ko.
Ëmb laan?
Ëmb dossier yi. Nga xam
Ah voilà, les nouveaux dossiers yi muy gérer, peut-être ça demande encore des finances, looloo tax xañ na yokk budget.
Idrissa Seck nee na li tax mu dugg si gouvernement mooy Covid bi, coronavirus ak jafe-jafe àdduna, mais gis nañ lu gën a doy waar. Immigration clandestine, ay ndaw di faatu ci gaal, lim bu takkoo takku ci ndaw Sénégal faatu. Loolu moo ëpp njëriñ fuuf bu fekkee ne wax dëgg la, ay bakkan yu ci rot te kenn déggu leen ci, ngeen toog fi ngeen toog.
Dégg kenn dégg na ci, manifesté wuñ ci mbedd mi, mais Idriss Seck a fait un communiqué ñaawlu ko, jaale ñi faatu te wut ñu def ci ay mesures. Difficulté yi nu am, mais xale yi dugg ci géej gi ci la difficulté àddina bi. Xale yi dugg ci géej gi, c'est la première difficulté actuellement. Sénégal li mu gën a jànkoonteel mooy le problème de la pêche.
Mais loolu Est-ce que communiqué moo koy saafara? Ab communiqué def communiqué rek.
Nan ngay saafara?
Moo koy saafara?
Est-ce que nan lañ koy saafara neneen? Dama laa ko bëgg a wax. Te ñun buñ masaa dem ci mbedd mi, ñu ñuy doon ay grenade. Yow musuma laa gis ci mbedd mi ngay manifester. Babacar Fall Ah kay, ah kay, vous êtes des citoyens comme tout le monde et des journalistes.
Du sunu cër, du sunu cër.
Il faut être sur le terrain, ñu leen di fetal.
Léegi Léegi Mamadou Ci wàllu politique, li ñuy wax ni li Macky woo Idrissa Seck mu fekki ko sax, mbiru ndono ngi ca 2024.
ngeen di gis. Du ngeen ñëw.
Buñ ca yeggee, bu Macky xëy na jéemee xuus jàllul, xëcc Idi puus ko, loolu mën nga koo dëgg la.
Personne ne sait ce que Macky Sall fera en 2023, en 2024 te 2024.
Ah, yow mi taxoon ne troisième mandat du fi am.
Est-ce que max laa leen?
Yaa fi doon wax troisième mandat du am di.
Wax nga dëgg, mais li ma la bëgg a wax d'ici.
Est-ce que loolu yaa ngi koy wax ba léegi?
Troisième mandat du fi am. La ma waxoon tey laa ko gën a wax. Génnuma ca.
Mbaa doo merloo Macky?
Mais ma ne man, je ne me dénie pas à ça. Macky Sall moo bind dans son livre, boo ko xoolee à la dernière page, moo ko bind wax ko de ne deux mandats lay def, jeex na, à la dernière page de son livre da ba demee nga.
Est-ce que yéen bëgg ngeen bu jotee mu ni Idi kaay doon sunu candidat?
Ñun amuñu luñ ciy bëgg, amuñu luñ ciy bañ. Man daal, mon souhait le plus ardent mooy Idriss Seck nekk un jour président de la République du Sénégal. Li ma bëgg nag.
Moom daa waxoon bu amee 63 ans bàyyi politique, am na 61.
Il s'est expliqué là-dessus de dane Wade moo leen waxoon ne je fais un mandat de 7 ans, mu jeex, ma bàyyi Idriss Seck ak yéen. Pape Samba Mboup wax na ko. Situation boobu la Idrissa waxoon tax mu wax lii. Situation boobu changé, Idrissa changé. Donc affaire bi dee leen maanaam j'ai l'impression que la plupart des journalistes n'ont pas de suite dans les idées.
Ah kay, ndax li ngay wax nii sax dafa méngoowul, ndax ba muy wax 63 ans googu boobu bàyyi na Laay Wàdd bu yàgg, loolu yàggul.
Mais dama ne Mais bam déedéet, yàgg na, yàgg na, du barki démb.
Barki Dembo Ndiaye la. Barki Dembo Ndiaye la.
Waaye yow tam ban jox ma date bi.
Waa jërëjëf.
Li ma la bëgg a wax nag, am na lu ma bëgg a ñaan président, dama bëgg a ñaan président Macky Sall benn affaire Lamine Diack.
Waxtu wi jeex na.
Billahi, Sénégal yépp ñaan nañ ko na ci taxaw. Lamine Diack mag la, mu génne ko. Jërëjëf.
Mamadou Goumbala bu réew mi, jaajëf.